Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Karim Meïssa Wade, double nationalité bi, problème yaa ngay démarré ba léegi, ndax dina mën na nekk candidat am déet? Mbirum président Ousmane Sonko tamit, Conseil constitutionnel, maître Ciré Clédor Ly daal dinay dugal ab recours. Jàpp ne nag am na yaqin bu baax a baax na nag bile yoon moom Conseil constitutionnel dinañ valider candidature président Ousmane Sonko, nekk kàddu maître Ciré Clédor Ly. Benn vidéo buy circulé, Cheikh Bara Ndiaye, maanaam ki nga xam ne nag moo di Karim, kii Barthélémy Dias, mu juboo ak kii di président Ousmane Sonko, lu war a mën a nekk la, te nag dafa war a nekk, ndax boobaa dina leen arranger bu baax a baax, te loolu nag du arranger bu baax kii di président Macky Sall. Loolu nag dafa war a am na ñu gisee nu ni mel. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation, jàngat yu am solo. Di leen wax comme niñ koy waxee rek, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, fekk yàgg nga nu suivre tamit, bul fàtte like vidéo yi, ndax dina am solo. Jaa ngeen jëf.
Amul problème laa mën a wax, ndax Karim Wade nekk na fi ministre, ay ministères yu bari la boole, lu mat sept xaw ma suma juumul. Te it loolu lépp, constitution Sénégal daf ni ko am double nationalité mënoo koo am, mënoo waroo yor poste yooyu, te teewul mu yoroon ko. Te nationalité, double nationalité, li muy bari bari, 138 milliards ko ëpp, ndax ñu bari ci Sénégalais yi boo leen joxoon 138 milliards, mën na laa delloo nationalité Sénégal. Du ko mat sax, damaa waxe noonu rek, am na ci bokk. Li ñu war a wax mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne yoon aayewoo ko mu bokk te daa war a bokk, am ku ñuy wax Cheikh Issa Sall, muy DG wu Caisse de dépôt, lank ni du ko jox, di membre APR, Macky Sall nommé ko, mu lank ni du ko jox loolee, ba tax ñu ni président Ousmane Sonko ab dossier matul. Waaye loolu moom na ci xel dal, ndax dugal nañ recours te dees na si sëggaat. Buñ si sëggaatee nag, Conseil constitutionnel yaakaar naa du toog si ab car ba pare di ko gor. Mënu fee wax lenn lu weesu président Ousmane Sonko sera candidat, waaw, incha Allah. Te bu nekkee candidat moom mooy incha Allah gañe na. Loolu daal pour man moo ëpp sax faveur ci double nationalité.
Bara Ndiaye boo xam ne li mu wax man d'accord naa ci, maanaam mu ne dañoo war a jéem a defar diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Maanaam xam nga njuumte du wees moom ak Khalifa Sall, erreur day am, surtout politique. Politique dafa sew, te waa ji daf leen a nax, daf leen a peese, daf leen a nax. Waa ji nag mucc ci moom mooy ñàkk a toog ak moom. Waa ji moom ku ne xam ne am na secret boo xam ne moom boo toogee moom ngeen jàkkaarloo, lum la wax danga ko def, lu mu bëgg danga ko def. Boo gisee président Ousmane Sonko mucc ci ay pexeem, bañ gi mu bañ a toog ak moom rek moo ko musal gannaaw Yàlla. Waaye waa ji moom kenn weerantiwut ne yor na secret boo xam ne amul ku muy jàkkaarloo te la mu bëgg doo ko def. Loolu moom am na ko, xaw ma fu mu ko jëlee nag, waaye loolu moom secret boobu moom am na ko te doo ko tey. Kon nañ jàpp ne ñi nga xam ne récupéré na leen, woo na leen ñu wuyu ko, wuyu demu, wuyu wuñ seen sago, nangoo wuñ seen sago. Li la koy xamal mooy tey fi ne ñoom ñëpp xam nañ ne def nañ erreur, def nañ njuumte, waa ji nax na leen. Waaye nag weesuwul nag wëlbatiku damul gannaawu jaan, jaan wëlbatiku taxut mu am benn problème. Kon ñoom itam jàpp naa ne loolu sëñ Bara wax lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a nekk la. Ñun reconnaître ne juum nañ, def nañ erreur, ñu dellu siwaat fa ñu jógee woon, ànd goo xam ne ànd gu sincère lay doon, ànd gu dëggu. Su ko defee mairie bi dellu siwaat ci loxo yi nga xam ne ñoo ko joxoon, muy Barthélémy Dias. Moom wóor na ko ne moom Barthélémy Dias xam na ne mairie bi li ko may mooy Yewwi Askan Wi ànd ak Pastef ak volonté wu président Ousmane Sonko. Parce que bañ ko bëggee, ñu bari bëggoon nañ leen ko jox, wala bañ ko bëggee xañ Barthélémy, moo taxaw carrément ne du am mairie bi moom Barthélémy Dias koy jiite, te nam ko waxee noonu la ko amee. Kon Barthélémy Dias yaakaar naa ne su fekkee ne mu ngi xel te xelu te ànd ak ñu am xel mu rafet, ànd ak ñu ko bëgg, yéene ko lu baax, defe naa war nañoo mën a wax ak moom, dox ci loolu mu dellu siwaat. Man loolu moom waxuma ne nag na ko def, parce que xaw ma parti bi ñoom ànd nañ ci loolu, xaw ma kilifa gi ànd na ci loolum de, waaye ci sëñ Bara Ndiaye laa sukkandiku rek ci waxam ne man loolu wax dëgg Yàlla su amoon it.
Man pour man dara nekku ci. Sëñ Habib Sy mii, Cheikh Habib Sy mii tey ñuy wax di ko jéem a critiquer, président Ousmane Sonko nee na ñun système du ci nit ki, ñun képp koo xam ne sa loxo set na, soxla nañ la pour ñu liggéey réew mi. Te sëñ Cheikh Habib Sy mii ku ne xam na ne set na, loxoom set na, te itam xam na ñi seen loxo set ci parti bi nga xam ne ci la nekkoon. Kon président Ousmane Sonko bu wootee loolu, yaakaar naa ne képp koo xam ne sa loxo set na te nga bëgg a liggéey réew mi, bëgg a ànd ak moom liggéey réew mi ci lu dul nag benn santaas nag, moom du ko ñuy santaas. Képp koo xam ne da nga ñëw pour ànd seeg président Ousmane Sonko di ko jéem a santaas wala ji di jéem a pàccoo comme ni ko gaa ñi baaxoo def, nga xam ne bu ñu ànd ak yow dañ lay tegalal condition ne la lii ak lii nga may jox su boobaa, déedéet, président Ousmane Sonko du doxee noonu. Réew mi ñëpp ko bokk, du doon loo xam ne moom daf koy partagé, daf koy séddoo ñenn ñi bàyyi ñi de. Li ñëpp bokk dafa bëgg ñëpp jot ci. Kon képp koo xam ne yaa ngi bëgg ñëw pour ànd ak Ousmane Sonko, li wéttu wóor mooy boo ko tegalee ay conditions yoo xam ne lu jëm ci séddoo réew mi la, loolu du ko nangul kenn. Loolu ñun xam nañ du ko nangul kenn. Kon su ko defee képp koo xam ne yaa ngi ñëw pour ànd ak moom, àndal ak moom ci dëggu, àndal ak moom ci programme am, àndal ak moom ci li nga xam ne mooy pas-pasam, mooy bëgg-bëggam te mooy defar réew mi. Waaye séddoo nag, képp koo xam ne yaa ngi jóg pour ànd ak moom pour séddoo, na la wóor ne moom du ngeen mën a ànd moom. Moom jógut pour séddoo, déedéet, dafa jóg pour defar réew mi, ñëpp gi ci seen bopp. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci Pastef wala nga bëgg ñëw ci Pastef, bu fa ñëw mukk ngir sa intérêt personnel, bu ca dugg mukk ngir loo am, déedéet, waaye dugg ca ngir réew mi baax. Bu réew mi baaxee rek lépp jag, ñëpp jëriñu. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a sànni ci kàddu yi sëñ Bara yooyu. Wax dëgg Yàlla di ko rafetlu te lu mën a nekk la itam. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ku baax Baye Jibi, ñu ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, macha Allah. Di nuyu ma Famalo, di nuyu Soxna Dioba, Mohamed Thiam, patriote Assane ak sëñ ca Xaadim Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaan jàmm. Daa mel yéen a fekk buntu bi de. Ah, man de wax dëgg Yàlla, pour man de sama xalaat bu gàtt, xëy na nag kenn ak gis-gisam, waaye gis nga maanaam Sonko dem jaxasoo waat ak Barthélémy Dias ak ku mel ne Khalifa Sall, pour man c'est trop tard. Nga sëñ bi, kenn ku nekk la nga jëre ngay góob. Sëñ bi, gis nga noonu du tekki tuwe mukk, bis da koy gën a dëgëral. Gis nga Barthélémy Dias ak kooku, wallaay Sonko bu fexe ba dugalaat ko ci boppam, ba dugalaat ci boppam itam, ndox du bàyyi yoonam. Espion la ñuy doon bu état bi boo xamante ni lépp lu Sonko am ci secret, buñ ko xamee dañ ko yóbbu foofu. Parce que nit boo xasee yow ci moom, yow nga ci moom rek. Sëñ bi, dama li wolof di wax naan ngeen jégal ma, naan nit ki taxawaalu mooy baatu cagade, ngeen jégal ma, kenn mënu koo nax ñaari yoon, loolu mooy dëgg. Sonko daal moom na branché ci ñoom àdduna ak àllaaxira, parce que du nit ñu baax. Nit daal bu ngeen dee ànd ñu dem a dem ba ñu jiital ñoom seen intérêt kese, parce que ñoom ay nit système lañ. Système bi dafa yàgg seen deret, mënuñu ko ba bu jaxasewaat ak ñoom mooy pertaat rek, amuluñ ko benn njëriñ, Yàlla xam na ko.